Ci kanam biir jàkk ji, nu la neex nga toogee, nu la neex nga waxe. Seen Pape Abdou, bi muy laata dem, dafa wax ne nañu jàngale julli ca kër gu mag, ca mbaar ma. Bi koy njëkk a tàmbali, daf ni ma: "Sëriñ Babacar, wool waa jàkka ji ñu ñëw ci kër gu mag." Ma ñëw ci kër gu mag, ñu toog ñun ñëpp. Mu ne: "Lenn rek la ñu bëgg a nafar, jógal nga jàngale ko julli." Maa ngi ak njàpp, ma jóg bëgg kàbbar, mu ni ma: "Déedéet, sëñ Babacar, kuy jàngale julli kañ di nga jàngale nu ñuy waaje." Ma jóg, mu ne ma: "Duggal ci wana wi." Ma dugg ci wana wi, position bi ma doon toog keroog di ko jàngale, moo ma wax ni nii la ñuy tooge. Boo demee wanag ba pare, bala ngay laal sa awra, li génn ci yow dafa niin, tooyalal sa loxo ba mu tooy, ngay soog di laal sa awra. Bu dee sobe ngay raxas, tooyalal ba mu tooy, ngay soog di laal. Sinon boo laalee sa loxo rek, li génn ci yow dafa niin, boo ci sottee ndox day glissé wu bàyyi fa sobe. Boo jàppee julli, doo am julli, doo am julli. Seetu la, ndax da nga jiital sa loxo ci sobe. Boo ci teg ndoxo teg rek day daw, ndax loxo dafa am ay trait yi ci nekk, gis ngeen ko. Waaw, diwil lay doon. Bu ko defee nag day des ci sa loxo, nga ñëw jàpp julli, fekk na so noonu. Te boo duggee ci wanag, boo tuuree ndox, góor ak jigéen dañu wuute. Góor day jóg, tooyal loxoom, séqi ay paa, noy yi ratt boppam. Ngeen baal ma xàq, jàngale la. Waaw, waaye toog ba mu neex la rek nga jóg wisu, daal di ñëw kàbbar. Booy noyyi rek, bu sa cër yëpp delloo rek, da ngay yëg guta muy toog, ndax toogoo waxtu yi nga war jógoon ni nga war a jóge, ndax am na lu daje ci yow te génnagul, te toogaay ba du ko dégg. Booy tuur ndox, booy dagg, booy noyyi rek muy dagg, te bu no boo daggee day dem ci poftan bi, bokkul ak jigéen. Moo tax waaju 5 minutes ci wanag, waaju 5 minutes tuur ndox, par da ngay gis ku dugg ci wanag jàkk, ñu ngay liqaam, nga daw dugg ci wanag wi, ñëw dabe ji ñaari rakk. Moo tax gis nga yooyu yëpp dafay am. Gis nga boo dee toog ci wanag, xam nga da ngay toog ni toog direct, say butit nu muy def, mais da nga war a sukkandiku ci sa càmmoñ, booy noyyi lépp di set. Dañuy jàngale diine, ñëwuñu fi pour reekeen wala pour wax lu reelu, déedéet. Bi ñu demee ba nga xam ni kabar naa, bëgg naa kabar, mu ne ma: "Lu tax Yàlla digle kabar?" Position boo toll mu laaj la. Ba bi ñuy tëj, ba di tëj des, nga xam ne toog na fa lu mat 2 weer, ñett, ñeent, mu woolu ma, ma ñëw, naa ñëw tëj, dañuy dem. Ndeke mu ngi may xool. Ma ñëw di dugg si ci biir nit ñi, di raam, di yoot ba ak si wàcc, jox ko ñaari loxo. Mu toog ba yàgg, mu ne: "Moo sëñ Babacar, doo jóg mottali, yow la ñuy xaar." E ma yàkkamti ni bëret. Mu ne: "Bi nga ma jox Yàllaa ko moom, bi nga jox Yàlla maa ko moom." Dégg ngeen li ma wax? Bi may jóg di ñëw di dugg si ci biir nit ñi, mu ngi xool comportement bi may duggee ci biir nit ñi ak nan lay def ak nit ñi, di moytu ba ak si toog ci wetam, yëkkati loxo soo ko jox. Mu ne ma: "Jógal dem ci Yàlla." Ma ni bëreet. Mu ne ma: "Bëreet jooju maa ko yooyoo, teggin yële Yàlla ko yooyoo. Yi ma duggee Yàllaa ko moom, teggin yi ma ko jox moom Yàllaa ko moom, mais bi ma jox Yàlla moom moo ko moom." Ah, bu kawe, bu kawe. Ñun buñ dee dem ci Yàlla dañuy fo rek, toog ci jàkka ji, ilimaan kabar, nga nekk di wax ba mu neex la, soog di kabar, fekk ilimaan yépp di sonne. Damay faral di wax léegi léegi ni lu Yàlla am ci julli. Boo demee ci kutubu tariqa yi, dañuy bañ nit ku tardé kabarul ihram ak imaam, ndax dañuy wax ni alquran yépp mu ngi ci fatiha. Ñoom noonu lañ koy kiyee, fatiha yépp mu ngi ci basmala, basmala bi yépp mu ngi ci. Boo tardé loolu, foo jëm? Ah, kooku beneen atte la. Kuy julli te du jàng basmala, dañ ko am na ñoo xam dañ ko dul jàng ci kaw, waaye danañ ko jàng ci suuf. Ñu xam dañ koy jàng ci suuf, bariwul. Ñi ci ëpp dañ koy jàng ci suuf. Waxin la rek, waxin la rek, dañ koy jàng ci suuf, waxin la rek, waxin la rek. Ko defee nag Yàlla ñuy.